Nekkatul lu yéeme ñuy gis ay message bàyyeekoo ci Dajjal ak ñu koy jàppale ci boîte écran yi nga xam ne ñoo yore waxukaayam depuis ay at. Loolu mooy dëgg gi nga xam ne képp ku am gis-gis tey xool yaa ngi jàkkaaroog moom, waaye képp ku réer même buñ la ubbiloon buntu asamaan yépp doo ko gis. Ci at bii ñu nekk, comme niñ ko tàmmee gis ci at bu nekk, ci seen yi nga xam ne ñoo nekk ci monde bi, ñu mën koo tuddee léegi empire des médias. Ci la seen bii di MBC ñëw ak ñun ci benn publicité boo xam ne nee nañ li ko tax a jóg mooy teeru weeru koor, waaye boo xoolee li ci biir dañuy feetu di teeru kii nga xam ne mooy Masiixu Dajjal. Ñu ànd ci nag ak production boo xam ne day dëggal dëgg-dëgg liy waaj a xew, jaarale ko ci ay dessin animé yi nga xam ne siiw na fépp ci àdduna bi, waaye rawatina ci dëkk jullit yi. Scène bu njëkk bi mi ngi commencé ak benn musique buy wane ni am na luy waaj a xew. Ngeen gis titre bi Layaalin Fananis. Fii nag gisoo leen fi dara luy nduru ak weeru koor. Commencé na, ngeen gis benn tan muy naaw feeñal benn bët bi. Loolu nag am na ñaari mbir yu muy wane. Bu njëkk bi mooy tan li muy wane ci franc-maçonnerie mooy dee ak fitna ak musiba gu tar. Waaye bu dee bët bi moom toujours ki muy wane mooy ki nga xam ne mooy Dajjal, moom mi nga xam ne ñi ko gëm dañoo jàpp ne day gis lépp. Gannaaw bi tan bi dafa naaw dem ci kiy dawal boto bi taxaw ci wetam. Fii nag yéen a ngi dégg musique bi commencé naan marhab yaa hilaal, maanaam dalal jàmm yow weer wi. Waaye jubluwuñ ci weeru koor, tan bi naaw ñëw moom la ñuy wax dalal ak jàmm. Ñu gis ni boto bi mooy boto biñ gis ci benn série arabe bu ñuy naan Jaziratu Xamaam, Île de Gamam, muy wane benn nit koo xam ne daa jaay boppam seytaane dem làqu ci benn île. Comme ni mu ñëwee ci histoire Dajjal bi nga xam ne benn saxaaba bu ñuy naan Tamim Daari moom moo ko soloo, mu dëppoo ak xadis bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko nettali, jëlee ko ci Tamim Daari. Nga gis ni ñoom même bato boobu lañ utiliser ngir seen message gën a yomb a jàll ci xelu nit ñi, ak tamit di jéem a toppandoo histoire Dajjal bi nga xam ne am na ko ak Tamim Daari yi nga xam ne biñ nekkee ci géej gi mu metti woon loolu ci ñoom, dañoo jékki-jékki rek gis benn île seen kanam. Ci île boobu nag ci la ñu daje ak ki nga xam ne moom mooy Dajjal, la fay xew-xew fa. Ci vidéo yi di ñëw dina leen defal benn vidéo spéciale wax leen naka la histoire boobu demee woon. Kon boog abonné leen ngir dara bañ leen rëcc. Gannaaw loolu ngeen gis kenn ci personnage yi daal di naaw taxaw ci digg triangle bi. Ku ne xam ne nag triangle ak lan lay représenté ci franc-maçonnerie. Après yéen a ngi gis ñaari xale yi génnee ci fenêtre boto bi, mu mel ni comme ñaari bët. Ñoom xale yi nag ñooy cible principal bu message bi, ndax du hasard ñu defaree ko ay dessin animé ak di wane yenn séquences yi. Loolu yëpp ngir jéem a jeexintal ci ñoom ñu teel a nangu xalaat yi nga xam ne ñoom bëgg nañ koo jëmbat ci ñoom. Ci noonu ngeen gis benn baleine génnee ci digg géej gi gàdduwaale benn île. Fii nag ñu taxaw seetlu ci lan moo waral île bi daal di génnee ci digg ndox bi. Mu dëppoo ak xadiisu Tamim Daari biñ leen junjoon sànq. Ñoom biñ nekkee ci géej gi, île bi nga xam ne fa la ñu tënk ki nga xam ne mooy Dajjal dafa jékki-jékki rek génnee ci digg géej gi. Loolu nag la ñuy gis fii te mu nekk lu leer naññ. Ñëw nañu ci biir géej gi, ngeen gis kenn ci personnage yi yéeg na ci kaw baleine bi gàddu benn drapeau bu ñuul bu dangereux. Buñ xoolee ci gennu baleine bi ngeen fa gis benn signe franc-maçon muy lëppaalëp. Ngeen xam ne li ko tax a jóg mooy contrôler ak jéem a dominer xelu doomu aadama yi jaarale ko ci télévision yi. Te signe lëppaalëp bii kat tasaaroo na lool ci ñi nga xam ne dañoo siiw ak ci musiciens yeeg ni nu mel. Ñu gisaat pour la deuxième fois benn bët bi nga xam ne baleine bi mi ngi koy wane. Après ñu gis ay lakkantaan dem créer benn étoile boo am ñaari ronron, mu nekk benn signe franc-maçon bu ñu ràññee. Ci digg étoile bi ñu gis ne ñu nekkoon ci boto bi yegsi nañ ci île bi nga xam ne moom la baleine bi gàddu woon. Fii nag signe bi gën a mag ci film bi mi ngi waaj a feeñ. Garab bu rouge bi ngeen di gis ci côté droite écran bi mooy firndeel aljana gi nga xam ne Dajjal da koo dig ñi ko topp. Ànd ak musique bi di daw ngay dégg ñu naan yàlla ñuy gis, yàlla ñuy dégg. Ci lañu gisee junkom bi di firndeel ak tasaaroo. Ñaari nit daal di tijji benn buntu, kenn ki ko mag la, kenn ki ko ndaw la. Ñu daal di dalal kenn, ma nga yor benn bët ak benn béjjën, couleur ga verte gi ma ngi koy wër fu ne.
Lii mbokk yi jarul sax firi, ndax lu ne fàng kenn du ko jeex. Ki muy wane kenn la, muy Masiixit Dajjal. Couleur bu verte bi nag day wane doole ak kàttan bi nga xam ne suñ boroom jox na ko kii di Dajjal, ci ne moom mooy fitna bi gën a mag ci kaw suuf. Mooy lépp lu mu fekk mu bekkoor da koy soppi def ko naataange, comme ni ñu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci ne fitnaam gi dafa rëy loolu, ba tey jii bu taxawoon ne asamaan si tawal mu taw, bu nee suuf si naatal mu naat. Kon ñu gis ni ñoom commencé nañ di feetu génn ki nga xam ne mooy Dajjal, taxaw ci benn cercle bu am quatre côtés. Loolu di firndeel daj gi nga xam ne moom Dajjal dina ko daj fépp ci àdduna. Ngeen gis ko moom mu taxaw ci kaw, loolu di firndeel ak màggal bu ko seen bi di màggal. Ci lañu gis île bi ci façon bu ñuy jéem a wan ni place bi kat dafay yàgg lool. Ci fin bi, ci scène bu mujj bi, yéen a ngi gis île bi mi ngi fay ci kaw ndox bi, Dajjal mi ngi taxaw ci kawam, garab gurus gi mi ngi ko féete gauche. Baleen bi moom lépp lu mu yore woon ci ay màndarga dafa làqu gannaaw ba île bi soqeekoo ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mosoon a laaj kii di saxaaba bu ñuy naan Ibna Sayyad ne ko lan nga gis? Mu ne maa ngi gis benn aras bu nekk ci kaw ndox. Yonent bi ne ko ars boobu ars Iblis la. Loolu mooy firndeel pàcc bu mujj bi ci film bi, mu nekk loo xam ne lu leer nàññi la. Gannaaw leeral yi ak firnde yi ci kàddu ak ci image, képp ku wéy di nelaw lànk bañ a yeewu ak di am looy jeexi jaaxa, mën nañoo jàpp ni yow kat bis bu Dajjaal génnee ci ñi koy njëkk a topp ci ngay bokk. Ndax ku dul gis ci leer naka la mën a gisee ci lëndëm? Li ñuy daanelee mooy jot na kat ñu delluwaat ci suñ boroom, kon nañ ci gaaw balaa ñu ko réccu, te ñu maytu écran yu iblis yi, ndax mbir mi kat commencé naa leer fépp, te amuñu lenn ci àdduna lu ñu mën a musal lu dul ñu topp téere Yàlla bi ak sunnas Yenent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.